Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV ak ci Bataaxal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, am mbégte ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Ñu leen di jaajëfal ci ànd bi ñuy ànd ak yéen ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañuy nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, ñaanal leen Yàlla suñu borom génne leen fa bañ del seen ay activité, nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaso yi, ñaanal leen Yàlla suñu borom génne leen fa bañ del seen ay yitte te buñ fa delluwaat benn yoon. Nuyu biir réew, biti réew, jàkkaarloo nag ak koo xamante ne moom nee naa leen suñu xarit la. Buñ nee Cheikh Mbacke Waly, yaakaar naa ne miin ngeen ko ci Medina TV ak ci Bataaxal TV. Demoon nañ seete ko avant Adidas Arena bi, am na loo xam ne waxoon nañu ko. Adidas bi jeex na, tu nga ne du teew muy nataan, dañ koy nuyu, bàyyi ko mbokk mu nuyoo mbokk internet yi, après ñu woyal waxtaan bi.
Ñi ci waxoon ñëpp lay mbëlee, waaye ñi ci waxoon ñëpp naan dina fees ak du fees te nekk ci bitim réew, xam waa réew mi sax waxuñu dara, mais yéen ñi nekk réew ci bitim réew mi, ah, nekk ci réew ma, ñaar ñooñu rek, yéen ñaar ñëpp mbëlee naa leen. Wee, asalaamaaleykum Sénégal, seen frère Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck maa ngi jàkkaarloog ñëpp, di nuyu Sénégal gi yëpp, di ñaanal Yàlla Cheikh Mountakha Bachir mu dund Milan. Waaw, man sëñ Touba rek laay topp, balay sama ca ngay. Waaw, sëñ Touba, maa ngi taalib sëñ Touba, maa bëgg sëñ Touba, maa doyloo sëñ Touba. Waaw, merci Dieu li nga ma def taalib sëñ Touba. Sénégal gi yëpp ñu fi toogal suñu kilifa diine, Yàlla na leen Yàlla yokk seen leer ba liñ bëgg ñu defal ko seeni maam. Waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ko, nee naa leen woon jinne bu bëggee Dakar ku yëg daanu. Lat Diop Dégène Mbaye daa bëgg Dakar, moo tax ku yëg daanu. Waaw, ki Yàlla àndal da ngay ànd ak moom rek soo bëggee noppalu, mais bu Yàlla ànd ak nit, yow nit ak i nopp xam ne du dugub, xamoo dara lu dugub comme soow ne li Yàlla bëgg du am, yow la fi Yàlla di jëlee. Wala Yàlla ànd ak moom. Képp koo xamante ni woon yaa nga woon ca bis ba keroog la set Paris, maa ngi lay gërëm di la sant. Waaw, ndax nee naa la golo ga ca Gambie ga ca Casamance yëpp golo lañ, golo goo ci laal rek golo la. Waaw, Lat Diop Dégène Mbaye, loo ci laal rek laal nga ma. Waaw, ndax maay moom, mooy man, mooy sama patron di sama lépp. Waaw, wal moo tax loolu laal ci moom rek ma yëg ko. Lat Diop Dégène Mbaye moom laa bëgg tey, moom laa bëgg suba, moom laay àndal tey, moom laay àndal suba. Soo ko bëggee bëgg naa la, soo ko bëggul bëgguma la. Koo doon, bàyyiwuma kenn, koo doon. Soo bëggee Waly bëgg naa la, soo ko bëggul koo doon bëgguma la.
Muy lu ama am solo, nit day sincère ci li mu bëgg, nit day sincère ci li mu gëm. Macha Allah, sa diggante ak Wally wér na àdduna, dawoo ci dara tey, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko. Waaye Cheikh Mbacke, keroog dañoo gis li nga xamante ne moom mooy Adidas Arena, Wally def fa prestation bu ama am solo, bokk na ci bi nga xamante ne nag tooyloo na xolu sénégalais yëpp. Yaakaar naa ne bi image yi fuité, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Njoogu Mbay, jooy na ci jooy yu metti, muy hommage bi nga xamante ne rendre na ko yaayam, rendre ko papaam ak Momy Ballago Seck. Keroog yaakaar naa ne képp kuy sénégalais rek sa xol tooy nga.
Non, loolu ñi nga xamante ni sax demuñu woon Paris jooy nañ. Image bi moo frappe, image bi moo am frappe, image bi moo riche, ndax ku ne xam na ne Papa Thione mooy waajur Wally wu jigéen wu góor, te waykat bu mag la. Kon tey su génnee àddina, Wally woote bis bu mel ni Adidas, boo fekkewu ko, ñu rendre ko hommage, loolu dafa nekk loo xamante ni boo nekkee nit ku baax, ku rafet xol, sa yaram day daw. Loolu moo jooyloo Njoogu Mbay. Njoogu suma mag la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, loolu moo ko jooyloo, image bi moo jooyloo Njoogu. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, gis naa koo xamante da cay jooy ba toj teleem, koo xamante dafa seetaan tëb rek yëkkat teleem daaneel ko mu toj. Waaw, xam nga kon ñi baax ku ci seetaan loolu sa xol day sedd, waaye ñi bon nag loolu mënu leen a jooyloo. Waaw, Njoogu xolam moo rafet rek moo tax mu jooy. Waaw, te wax dëgg Yàlla mu bëgg Wally Lat Diop Dégène Mbaye. Waaw, loolu rek la. Image bi frappé, image bi moo touché gars yi, image bi moo riche. Waaw, sa papa génn àdduna di ndaanaan, di ku la yar, jàngal la, tette la, génn àdduna, nga woote bis bu mel ni Adidas, fekkewu ko, ah, ñu rendre ko hommage, stade bi fees dell, ñu teg ay wayam, teg def ay image, wax da ngay jooy, da ngay jooy. Ñoom Aline dañuy jooy. Waaw, dañuy jooy. Jegam ñi nga xamante ne Papa Thioune juru leen ñoo jooy, waxantuma laa ñi nga xamante ne deret lañ.
Gis Mouhamed ba muy génn, macha Allah, mu génn ci forme bi koy ñaan image
Waaw Mohamed, loolu image boobu dafa doy waar. Loolu mooy image boobu, loolu mooy sama papa nekku fi, waaye ñun ñi ngi fi. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, Papa Thione ci gémmiñam gu barke moo jur Mohamed Seck. Mohamed Seck, koo xam-xam ne xam ko diine, Mohamed koo xam xam ne dafa jàng, koo xam-xam ko ci maandu. Kon su magam demee ba war a yéeg, sidit la, loolu deret la. Lim ñaan keroog deret la, deret a yëngu.
Image boobu jooyloo Sénégalais yëpp.
Waaw, mooy li ma la wax rek, deret la. Image bi moo riche. Sa mag war a dem yéeg ci kaw scène bi, nga téye boppam, tari Fatiha, xul huwalaahu, def aram nasara, def li laafi, ah, tari Yaasin, diw ko ci boppam ne ko demal. Waaw, loolu boo ko gisee rek da ngay xam ne lii deret la. Mouhamed def ne li mu war a def. Image boobu dafa frappé, image boobu dafa yëngal àddina bi. Mohamed Seck, image boobu rek moom, bëgg gi ma ko bëggoon ci lim jël loxoom te ko ci bopp Waly, Mouhamed yokkal naa ko ci yeneen 2 kilo yu bëgg yu ma ko bëgg.
Muy lu ama am solo. Gis nañ nag, comme niñ ko waxee woon, yéenay waa kër bukki, daw leen coow bi. Avant ngeen di dem, coow li bëri woon na, ñii ne mën na ko, ndax mën na ko, ñii ne ndax dina ko def. Waaye yaakaar naa ne keroog ñëpp a kontaan, képp koo xamante ne Sénégal, africain yi ñëpp a fier ci ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck, ba gis ay naataangoom yoo xamante ne nekkuñu sax ci Sénégal, ñi ngi woon ci yeneen dëkk yi, ku ci nekk rek def na ay post de félicitation ngir sargal ko, ndax nag dëkk bu nekk bëgg na am ku mel ne Wally Ballago Seck. Ay ca Cheikh Mbacke, bu ñu jógee ci loolu nag, gis nañ coow li nga xamante ne moom gis nañ ne que arena bi ba muy dem dafa yóbbaale woon coow, mais ba muy ñëw beneen coow la indi. Ñu ne ñaari fecckatu Wally, Ndeye Ndiaye Banaya, Awa Banaya, ñaari xale yooyu nga xam ne ñoo dàq lëmbal ci réew mi, dañ fa doon xeex.
Waaw, ñoom famille lañ. Ndey Njaay magu Awa la. Li leen war rek war xeex waru leen ñoom ñaar. Li leen war mooy bokk ndey ak baay. Ñoom ñaar li leen war mooy duo. Ndey dafa war a woo Awa ci pet ne ko: "Awa, kaa ñu fecc lii." Awa woo war a woo Ndey Njaay ne ko: "Xalaat naa lii ci danse, ci chorégraphe, nañ ko bokk." Ñoom ñaar ñoo bokk banneyaa bi. Dañu leen war ñoom ñaar mooy ñu bokk ndey bokk baay. Xeex waru leen bañ leen di leen atte. Ndey Njaay ak Awa xeex waru leen. Li leen war mooy waxtaan, di duo, di ànd bu xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom ñaar xeex waru leen. Xeex boobu lu ma bett la si ñoom ñaar, ndax dama xam Awa, xam Ndey Njaay. Waaw, Ndey Njaay ma xam baaxam reetaanam, xam Awa baaxam reetaanam. Waaw, ñu nekk suma ay rak. Waaw, fekk ma ci groupe bi. Waaw, te dara ñaawul, waaye xeex waru leen ñoom ñaar. Saytaane leen jàpp, ndax saytaane fu mu xajul rek lay dugg. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla, waaw, Waly moom xol bi yaatu na, te ñoom ki ñu am di liggéey ak moom, lëmbalkat yi ci réew mépp moom la ñuy reefe pour lëmbal fa. Waaw, dama ne la ñoom fi ñu taxaw tey di lëmbal, lëmbalkat yi ci réew mi, képp kuy takk fer Waly ngay reefe. Waaw, kon Yàlla indi leen ci poste boobu ñu am ko, buñ ko fowee nañ jàppante waat te ànd, te xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, bu leen kenn boole. Waaw, lëmbal fecc du dara, aar la rek. Bientôt ñoom dañ koy bàyyi. Kon nañ ci rafet ñoom ñaar, ndax ñoom ñaar famille lañ, ñoom ñaar deret moo leen boole. Ñoom dara waru leen boole, dara waru leen boole. Ñoom ki leen ne ki ñu nekkal xajoo na leen, faale leen, yëg leen ba teg leen ci kaw seenam. Te lëmbalkat yi bëgg a ñëw, ah, ñiy football, ñi joué ci équipe bi ndaw yëpp, ci équipe bu mag bi lañ bëgg a ñëw. Comme ñoom bu leen équipe bu mag bi sélectionné ba indi leen, nañ def fulla ak fayda. Xeex amul solo, xuloo amul solo. Ku ne ak ki la bëgg la Njaga Mbay waxoon, nee na ku ne am na ku la bëgg. Awa am nañu ko bëgg, Ndey Njaay am nañu ko bëgg. Ñoom kon bu leen kenn naan kii yaa dàq def lii, yaa dàq def lii, ndax nit ñi duñu bàyyi ñaar ñuy ànd. Waaye Ndey, Awa sarak la, téewaat ko, ngeen xëcc waxtaan, ngeen xam ne yéen ñaar yéen a bokk deret, yéen a bokk sang, yéen a bokk lëmbal. Du dara, fecc du dara, lépp ay passé. Boo nekk ci benn affaire da nga koy rafetal ba mu rafet. Bu ëllëgee boo ci jógee ñoo xam ne ñi biñ ci tolloo rafetal nañ ko. Yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay, yéen a bokk deret, bu leen kenn jaxase. Ki ngeen nekkal def na leen benn, Waly benn la leen def. Bu ne Ndey Njaay ne Awa, kon def na leen benn. Kon bu leen di topp seeni xol wala fugg wala nit ñi. Waaw, bu dara rëy ci yéen. Yéen Waly bëgg na leen, Waly naw na leen, teg na leen seen place. Waaw, nee naa leen lëmbalkat yi ci réew mi yëpp, koo ci fëggoon ba guddi jot ne kaay jël place Awa Banaya wala Ndey Njaay, li des ci guddi gi du ko nelaw. Kon bu ngeen amee place bu baax boobu, place boo xam sag la, place bu riche noonu, da ngeen koy téye. Xeex amul solo, bàyyi leen xeex, yéen dee leen lëmbal rek, yéen affaire yi yëngu rek, waaw.
Mais ñu dégg ne ki nga xamante ne moom mooy Wally tamit mise à pied na leen, te tamit mi ngi ci yoonu dàq leen, ay information yoo xam ne jot nañ.
Waaw, loolu tamit noonu Waly waxaguma ko moom. Man wax dëgg Yàlla Waly waxaguma ko, Waly waxaguma dàq na leen. Waaye Waly xolam ni ma ko xamee ak laabiram ak ni mu baree sutura ak ni mu baaxee ak ni mu respecté nit ak ni mu amee yërmande ci nit, du leen dàq. Loolu mën naa nekk ci yeneen wax yi nii rek, mais dégguma ko ci gémmiñu Waly mu wax ko. Waly daf leen bëgg te da leen yërëm. Waaw, Waly xam na ne ñii bu nu amee seen kër la ñuy yóbbu. Waaw, te sag la ci Waly ñoom ñu dem jënd ñeenti saaku ceeb wala diwlin ak ay masek poobar, ñu ne fu ngeen jëlee li, ñu ne Waly ñu ko fay. Waly amul xolu dàq kenn. Ah, yoon la nag, bu say rakk defee loo xam waruñu ko def, nga woo leen ne leen lii ngeen def nii waru leen ko def, bu ma ko gisati. Waaye Waly du nit buy dàq nit wala nit buy def nit lu ñaaw.
Mais li ñu def noonu muy jàppante bi mënutoo tamit bokk ci loo xamante ne dafay yàq image ki nga xam ne moom mooy Wally, parce que itam buñ la wóoloo ba seppi la ci sa ay moroom, jël la yóbbu la, teg la fi nga xamante ne fa lañ la teg, tëgg la ci lu toll ne Arena Adidas foo xam ne benn africain musu faa tëgg, te Afrique at si fi nekk bëri nañ nekk ay ndaanaan nag.
Tey jii nga ànd ak say fecckat, ñu dem ba foofu tamit def loolu.
Jaara, loo ma waxoon du 15 minutes.
Non, Afrique laa wax.
Waaw, non, léegi ni loo waaw, mais xam nga tey ji image Wally kenn mënu ko yàq. Wally moom image am te deful ci réew mi dara lu yàq image am. Ko waxal Yàlla rek, Wally deful ci réew mi dara lu yàq image am. Kon kenn mënul yàq image am. Day rafet ki nga toogal te amoo parfum, boo yàggee toog ak moom, parfum bi muy xeeñ dina la ko xeeñaalee. Loolu rek laa la expliqué. Olof la, dama la ko làkk, xam nga di nga ko déggam déet. Waaw, dama ne Ndeye Ndiaye moo war a xam ne moom mag la, Awa rakam la. Ndeye Ndiaye mun Awa mënul lëmbal lu ko jaaxal, Awa mënul, Ndeye Ndiaye mënul lëmbal lu ko jaaxal. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Li ma leen dénk man en tant que Cheikh Mbacké, ma xam leen avant ñuy ñëw ci Wally, ah bu baax a baax, nañ ànd te booloo, xam ne mbooloo mooy doole. Ndeye Ndiaye war naa mën a lëmbal loo xamante ni sax lu garaaw la. Woo Awa ci pet ne ko nañ def lii, bu ñu yéegee nañ def lii. Awa dox naa fee gis fa benn eau bu rafet, nañ ko jënd nuróole ko. Baa bi ma gis fee Awa rafet na. Bak yi Ndeye war naa mën a jënd yéere jëndaaleel Awa, Awa war naa mën a jënd yéere jëndaaleel Ndeye, ndax ñoom ñaar ñoo bokk deret. Bànn Yàlla dama leen xam, seen kër aar rek la ñuy dund. Ñoom seen kër ñoo fa gën a tuuti ci aar, seen i mag, seen i papa ci aar lañ dund ba am li ñu am te ñaawluñ ko. Kon waa kër bànn ñoom war nañu mën a booloowaat, jàppantewaat. Nday mooy magu Awa, Awa na xam ne Nday mooy magam, Awa na xam ne Nday mooy magam, Awa na xam ne Awa, Nday na xam ne Awa rakam la. Ñoom ñaar ñoo bokk nday ak baay. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, sutura. Ñoom ñaar ñëpp sama ay xarit lan. Waaw, te nag dañoo mën a lëmbal pire, ndax gis nga Awa bi mu ne rak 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 rak, waaw, am na loo yëg. Gis naa koo xamante ni ci direct TikTok bi mu doon def da doon yuuxu, Ndey Njaay fële fële ne rak rak rak, gaa yi yuuxu. Kon loolu rek la. Waaw, loolu kese la. Waaw, image yu Wally kenn mënu ko yàq, muy góor muy jigéen. Ku jàpp ne yaa ngi koy yàq, mënoo ko yàq, ndax Wally dafa defar image am, Wally dafa garder image am, Wally dafa baax sax ci image am, moo tax ku jóg filmer ko. Wally baax ci image am moo tax ku jóg filmer ko. Wally bu dëkkoon tey ji yenn dëkk yi, bala nga ko filmer di nga wax lu set, mais baax yaatu ba nekk Baay Faal gi moo tax ku jóg filmer ko. Ndey Njaay ak Awa ay doomu Wally lam, ay rakam lan, lu fi jaaroon la rek. Waaw, Wally mën na lu ne, xolam attan na lu ne. Waaw, Wally da ku ko tooj ay at mu ñëw jéggal ko. Wally nga wax ko lu ñaaw ay at mu ñëw jéggal la. Wally fi sénégalais yi ne di xew xiiroo ak a ŋaayoo newul foofu, xol bee yaatu. Moo ko wayoon ne na dënn góor dafa war a yaatu. Kon wane na loolu. Wally baax na, yaatu na, gore na, xol bi rafet na. Waaw, kon nag Awa ak Ndey Njaay ay rakam lañ, Yàlla na leen jéggal, ñu ñëwaat ci kaw scène bi. Bu dee demuñu fenn sax, ñëw ñoom it buñ ñëwaat ci kaw scène bi di fecc, nañ xam ne lii fecc rek la, nañ ko teg ci fecc rek. Mbir mi nañ ko teg ci fecc rek. Waaw, nañ ko Awa ak Ndeye Ndiaye, maa ngi leen di ñaan, seen frère Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck, mbir mi teg leen ko ci fecc ak lëmbal rek, bu leen ko yóbbu feneen, jaru ko. Yéen ñaar ay mag rak ngeen, yéen a bokk même deret. Maa ngi leen di nuyu baax, di leen big up.
Ayca, ñu jeexal nag ak ki nga xamante ne moom itam mënul ñàkk ñu wax ci, parce que gis nañ li nga xamante ne moom mooy absence am ci li nga xamante ne moom mooy Arena Adidas bi, muy Ndiaga Euro. Bi ñu ñëwee ak léegi nag coow li bëri na, ñi ngi naan Ndiaga dafa bàyyi, Ndiaga dafa gedd. Am na sax kenn ku génn ne Ndiaga dafa am yenn fréquentation yoo xam ne da koy bañal Wally, loolu moo tax xëy na mu mere mer réservé wu et tout. Information yooyu yëpp tey, yow mi nga xam ne jege nga Wally, Ndiaga Euro ci wetu Wally Seck, tey Ndiaga Euro di dem Arena yóbbul Wally, mu ñëw ñu naan diggante bi jeex na, bàyyante nañ et tout.
Waaw, man na gisaguma lu jeex, gisaguma bàyyante. Cheikh Mbacke gisagul bàyyante, gisagul lu jeex. Waaw, nit moom lu jeex gisaguma ko fi. Ñoom ñaar benn lañ, ñoom ñaar ay mag ak rakk lañ. Wally, Njaga magam la, Njaga Wally rakkam la. Lu rafet rek laa ci gis ak lu baax. Waaw, man rakk laa ci Wally, doom laa ci Wally, xarit laa, sama lépp la. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal Njaga jàmm. Liggéey bi jeexagul, ñoom ñaar daa am fu ñu war a egg, daa am loo xam ne fa la ñu war a egg, daa am lu ñu war a jëli, jeexagul. Njaga ku baax la, sunu père la. Wally sama lépp la, Wally sama lépp la. Ku ma ko fekk muy xeexal moom lay sotal. Dama ne ku ma fekk Wally di xeexal moom lay sotal. Waaye diggante Njaga ak Wally, man rakk laa ci, xarit laa ci, doom laa ci. Su ma fekkoon tey ñu nar a féewaloo, damay woo ba mu ñëw, may leen da ngeen a war a ànd, waru leen féewaloo. Njaga ku baax la, bi mu ñëwee wàññiwul, dafa yokk. Wally tamit neex a àndal. Waaw, jël Njaga def ko kilifaam. Kon sénégalais yi nañ nopp ci ñaar ñooñu. Loo xamul bañ koy sos, ah xamoo kañ lay jeex, da nga ciy maandu ne pat. Njaga ku baax la, Wally ku baax la, seen ànd jeexagul. Man dégguma ci lu naqari, dégguma ci lu bon, dégguma ci loo xamante ni lu ñuy wax la. Barki Seexul Xaddim, dégguma ci dara. Man fan la, fan nga ñu fekk sànq ma taxaw, man ak Salimata Gaye, fi nga ñu fekk ñu taxaw di waxtaan, Njaga toog di jàpp. Waaw, yaa may dégg baax a baax. Waaw, kon na sénégalais yi bàyyi leen te ñaanal leen. Wally kenn mënu ko di stop. Dama la bëgg a wax benn affaire bu garaaw. Ragalul, manquéwul, yaafuusul. Fii mu egsi tey, joobam ak jomam ak ngorom, dégg lu ne démystifier ko ba egsi fii mu toll. Yaa may dégg baax. Wally ragalul, ñàkkul jom, Yaa fuusul booy war gor piir ak gaynde buñ la yónnee boo gisee Waly jërëtul ngay wëri keneen. Li may wax dama koo xam. Man koo gis ma àndal gaynde la, ku bari ngor la, ku am jom la, ku nangoo liggéey. Njaga li ma ko bëggee mooy fonk ay waajuram. Bu añ jotee ñii ñëpp moo leen jox ñu añ. Nit ku baax la. Moog Waly seen ànd jeexagul. Man yëguma ci lu bon, yëguma ci lu naqari, yëguma ci dara. Lu baax laa ci yëg, lu baax laa ci sentir. Ñu ànd laa ci yëg, lu baax ñu ànd laa ci sentir. Sunu mag la, sunu xarit la. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax moom Njaga Euro. Waaw. Maa ngi sant Yàlla. Ñee waxoon du fees. Wala nuñ tudd sax? Ñoo ñan la? Non, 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 am na kenn koo xamante ni ki am barbe bi nu mu tudd? Ah, waaye kontaan naa.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Mbacke, ñu ngi lay jaajëfal yow itam di wax ne que saa su nekk buñ la soxlaa dang ñu koy yombalal. Ku ne xam na ne imprévu la.
Sax yombalu ma leen.
Dañoo mbëkkante, mais dañoo mbëkkante waa gis nga.
Yombalu ma leen ko, da ngeen maa bett tey.
Waaw, tànc la.
Ñaan ma 15 minutes.
Waaw.
Cheikh, 15 minutes nga ci wax. Ngeen dem ba 30 minutes.
Ñoo ko fa am.
Bàyyi naa leen.
Ñoo ko fa am, Cheikh Mbacke, Medina TV.
Di ñaanal Sénégal gi yëpp jàmm. Di ñaanal ñëpp jàmm. Thiès na ngeen pare ak Maodo Malick Niang. Maodo Malick Niang woote na Thiès. Le 24 waa léegi jëm ca Thiès. Le 14 waa léegi jëm Tëngéej. Ah Bargny, yéen a ngi xaar Waly. Lat Diop dégg bàyyi tournée yi commencé na, na ñëpp pare ndax waykat bu mag bi ak moom dina metti trop. Maodo Malick Niang ca Thiès ak Cheikh Mbacke ak Wally Ballago dina metti, dina yàgg. Ayca.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci plateforme yi, ñu ngi leen di jaajëfal di am mbégte ak contentement saa su nekk rek di wax ne way leen di topp Medina TV bataaxal ci programme yi, partager, abonné, like, leneen loo xam ne amaan nañ ko ci information ñu ñëw ci ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Jërë ngeen jëf.